Yéen ñi gëm Yenent bi di ay jigéen, muy seen kilifa, sallallahu alayhi wa sallam. Wa qarna fi buyutikunna, bu leen génn naan damay jëli air. Bu leen génn gàddu seen saak, ku ngeen dajal mu ne leen foo jëm, mu nga ne ko teenoo ànd. Man dew moon fenn, dama doon génn rek di doxantu nii. Sunu borom nee na bu ngeen demee bay sol dàll di génn seen kër, na leen farata yëkkati. Lu ko may toog leen seen kër. Bu ngeen demee bay génn, wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati luulee. Jigéenu ceddo ya nañu daan mel bu ñuy génn, bu leen ni mel. Su ngeen demee boo war a génn kër gi, bu la neexee lu la neex solol yaag sa borom kër. Yenn partie ci sa yaram, bopp neen, sa papa gis ko, sa mag ju góor, sa rakk ju góor gis ko, sa doom gis ko, Yàlla nee na garaawul ci biir kër gi. Waaye boo waree génn, fu sa kawar feeñee, góor gu ko gis ñu bindal la bàkkaar. Yow jigéenu jullit.
Loolu koy jar na waxaat.
Jigéenu jullit buy génn këram, biir këram laa wax ne, su ko neexee mu jël kolam teg nele, doomam a fi nekk, jëkkëram a fi nekk, papa ma fi nekk, rakkam ju góor a fi nekk, magam ju góor a fi nekk, nijaayam a fi nekk, rakku yaayam a fi nekk. Ñii nga xam ne say maxaram lanu, ñoo nekk ci biir kër gi. Garaawul. Garaawul yow ci jigéen. Nga bàyyi sa bopp, mayuñ la sa pooj di feeñ de. Ñii waruñoo gis sa pooj. Jëkkër xanaa. Xamoo ne jigéen dafa xaraam moroomu jigéenam sax di gis poojam.
Allahu akbar.
Waaw. Maanaam jigéenu jullit may nañ ko mu gis yaramu mbokki jigéenu jullitam, weenam ak lépp may nañ ko mu gis ko. Jigéenu jullit bi, ba mu des li tàmbalee jimbaxam ba ci bëti oomam, xaraam na. Waxuma góor de, mais jigéen gis ko ci yow en tant que jigéenu jullit.
Allahu akbar.
Xam nga ki la xaraamal loolu ci jigéen, góor waxu nopp.
Dëgg dëgg.
Yàlla ne bu ngeen mënta ñàkk génn, wala tabarajna tabarujal jaahiliyatul ula. Jaahiliyatul ula, mufassiruuna yi werante nañ ban diggante la. Lu nekk tudd nañ ko ci. Waaye daal nan lañ daan génnee bu ñuy génn, li ñuy sol fii lay nekk ak ci ginnaaw, lii kenn du ko ñaw. Am na nu ngeen koy tuddee?
Waaw.
Ko tey.
Xar sànni.
Xar sànni. Ok. Nga xam ne léegi jigéenu ceddo yi ñoom fii lañ daan xar wàcc, jigéen ñi tey, jigéenu jullit ñi, zipp bi la ñuy jël fànt ko.
Ba ci kaw.
Yàlla ne bu ngeen dee génn, bu leen fànt. Su ngeen dee génn, seen mbagg bu mu feeñ, seen yii bu mu feeñ, seen dënn bu mu feeñ, seen baat bu mu feeñ.
Cey Yàlla.
Comporté wu leen ni jigéenu jullit di comporté woo, ci ngeen di am droit.